Jërëjëf Adja. Bàyyi bu ñu ragal yaay yi ci yar seeni doom. Wallaay am na baay yoo xam ni sañu ñëw dóor seen doom.
Déedéet.
Ndax avocat bi taxaw mooy yaay, mooy seen yaay. Dangaa bañ xale bi. Waaye bu ñuy dabalee 3 ans ba dugg 5 ans, bàyyi dina romb yaay muy jooy saa su nekk.
Wallaahi.
Te doom ja mu bañoon bàyyi dóor ko la police tey di dóor.
Wallaahi.
La moroomam di dóor te du ci mën dara. Xanaa xamoo ni ku yarul sa doom, sa doom dee deewu keñe.
Wallaahi, surtout jamono ji nag.
Ku yarul sa doom, sa doom dee deewu keñe wala ñu dóor ko doowu keñe, dóor keñe. Adja, lan mooy responsabilité waajur bi nga xam ni doom ji majeur na waaye na mu bëgg doom ji mel ko melu ko te ba pare yar ko ci biir kër bi?
Loolu yar ba ca bas âge ba la. Xam nga oustaz dafa wax ne da ngay indi doom bu amagul 10 ans ci daara ji ni ko mënaluma ko dara. Xale da nga koy yar bi muy tàmbalee xam ñetti bant bale ak tàpp loxo nii.
Ah ok. Merci beaucoup.
Des fois ngis xale bu jàng dox di dem nga ni eekaay mu fattar ñu ko dem fu nga tàpp.
Waaw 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 waaw.
Bu ñëwee mu xam ne buñ ko woo dafa war a ñeew.
Oui ci
Merci beaucoup.
Foofu la ñuy tàmbalee yar xale njagga. Doom foofu nga koy tàmbalee yar. Bu ñu demee nag ba majeur ba am benn âge bi dañuy dugg ci fréquentation. Yow bàyyi du fi ne, yow yaay ji fi ne, nga am mata gu toll ni bàyyi ko muy ànd ak ñoo xam ne fa nu jëm soriwul.
dëgg la.
Li nga war a njëkk a def mooy couper ko ak fréquentation. Man kay boo génnee ci mbedd mi te doo xooyee farata mbaa ma rëcc, mën ngaa dem fu la neex, mais sama kër kenn du la fekk. Bari na xale bu nu yar def ci moom ba benn âge bi mu génn rek dem à la dérive parce que dafa fréquenté ñu mbokkul éducation. Tàmbalee tox, tàmbalee jël yi ñuy fóon, tàmbalee jël yi fi jàmbur, parce que boo ko amul rek jël yi fi jàmbur.
Wallaahi.
Ci fréquentation boobu ko koy indee, ndey nag nu doom mel xam na ko.
Ah
Waaw,
Wallaahi.
waaw, yaay wax de.
ndey nu doom mel xam na ko.
Waaw, xam na ko.
Da ngay bàyyi nëbb ca bañ papaam yëg ko di ko xas mbaa ñu def ko leneen, mais nun du doom mel ndey xam na ko.
Dëgg la.
Cheikh Balla Seck yàlla na Yàlla yokk xam-xam, moom ma ne woon ndaag doom mécanicien doom oto la, ndey may mécanicien fu mu paane xam na ko.
Walaay dëgg la. Ak ay wax sa wax jooju dëgg.
Kon am na lu doom mel ndey xam na ko. Dafa am ndey yoo xam ne du doon nëbb ba affaire bi féeteerlu ñépp jot ci, ñu mel ne maa yow ci yam lam lay wax, parce que personnalité bi war a gérer xale bi ci âge boobu nekku fi.
Waaw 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 mel waaw.
Taayaan ko, weer ko, boole ko papaam, dëkk bi yëngu, jar na yóbbu médical. Man gis naa ko jël doom boo xam ne jabootul, mais bi mu xamee ne mi ngi bëgg a dem à la da ko jël yóbbu ko maison d'éducation internat ca ginnaaw Pout.
Oui,
Macha Allah.
Xale bi moo doon ab dërëm neer la def, buy nuyoo joxe ñaari loxo, am respect, jàngi métier, di dem di ñëw, parce que boo ñemee baa xam ne bon sakkanul.
maa la wax loolu. Walaay bon sakkanul.
Wallaahi.
Parce que ki tox naan ba yàqu ne ci mbedd mi raté na àdduna am.
Walaay dëgg la.
Te yow xanaa bëgg nga am ambition, am vie, am foyer, am soxna, ami doom, yar leen, mais te loolu taxawaalu mënu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Déedéet.
Baa nga xam ne da nga def lu neexul Yàlla, da nga sàcc, mbaa nga def leneen. Mais njaga loolu lépp ci âge bi mu toll ci ndey la. Ci ndey la. Am na baay yoo xam lu néeg mu faju.
Dëgg la.
Am na baay yoo xam ne wallahi lazim lu nu yëg mu deel.
Faale ñu yaay ju mer. La ilaha illallah.
Deel laa la wax, deel lu nu yëg mu faju.
Wallaahi wax dëgg
Mais nag lu kenn xamul ak lu amul a yem, ak lu amul a yem.
Lu kenn xamul. Dëgg la.
effectivement.
Yow li nga yëgul mënoo koo faj, te sàmm mënu ko na mën nga na.
Déedéet déedéet déedéet.
Am na xale yu góor yoo xam seen xarit leen di fréquenté, bu seen bàyyi liggéey lay ñëw ci kër gi, mais suñu xamee ne paa bi wàcc du dugg, kooku am na raison.
C'est vrai, c'est vrai.
Te pourtant yaay jaa ngi ci kër xam na ko, bu ko xamul ba mi na daan doole bi ci kër gi wax na ko yaayam ni ko diw ña nga ca fee di def lii wee nga xoolee mu xam ko woo ko yaay ñàkk ko jom nga defee ni yedd boobu dina doy doyul de. Booleel ak bàyyi, waxal ak bàyyi, mu indi autorité am, mu indi sañ-sañam, dóor mbaa amul fu mu ko yóbbu nga sauvé. Ndax bu doom bu baam neexee du fëli tànn, su doom baaxee nday cay bénéficier, ndax teraanga yëpp bi doom ama ci dàq.
Wallaahi. Day jël bénéfice de.
Walaay dëgg la.
Te jigéen sëy jur doom bu baax jar na sëy ba dee mooy sa honneur.
Walaay ba dee ba dee ba
Wallaahi.
Kon nag léegi sëy ba dee bàyyi fa doom di ko nëral ngir bëgg lu ko neex mu yàq loolu liggéeyoon dara jaru ko.
dee ba dee. Ndax papa ak yaayu nga fekk ñuy histoire ñu ni leen loolu lañ jotee, ñu ni dama doon yar sama doom kenn ki bañ.
Waaw non, loolu am na papa yoo xam ni benn jabar ñi mewul Australie ñoom ci loolu fi ci am góor.
Waaw, ci mat la bokk.
Loolu nag ci mat lay doon.
Mooy góor gu mat.
Waaw, dafa am ñoo xam njaga dañuy kilifa takk jabar indi njaboot ci kër gi, mais matul kilifa.
Waaw, même bu jabar waxee.
Même waaye yow melal ni kaa ni maa la yilif.
Waaw.
Parce que nag gis nga njaga, l'autorité du père, impact bi muy joué kenn joué ko ku dul bàyyi.
Dëgg la.
Autorité ba loolu mooy lan?
Dëgg la.
Mooy am kaddu, wekk sa bopp, fekk sa bopp ba doom amul lum la bëttee. Ndax xale yi léegi yi bu nu amee fu nu jaar bàyyi loo leen wax nu lànk.
Mbaa bu ëllëgee bu ndee ba son rek risque, mais papa man damay kii ah. Fi nga jaaroon. Mais am na baay yoo xam ne ñàkk nañ seen bopp. Am autorité ba doom sañu amul, ba am na góor ñoo xam ne jigéen sañu la am kàddu seen kër, kàddu yar sama doom ak du dugg ci li bàyyi di def. Benn jigéen amul fitam. Góor gi ko may jabar nag bu ko neexee boo koy door mu laal.
Waaw.
Wala ba max la la bàyyi xale bi.
Waaw.
Mais am na góor ñoo ko sañu la def.
Déedéet, xalaatoo ko.
Bu ko dugaloon ci néeg bi di ko rey da ngay wuti wala waaye doo ko tudd.
Dëgg la.
Soo paree nag meral ñoom dañ lay bàyyi nga ba sa kanam gi di naaj duñ yëg ni yaa ngi fi.
Adja, bala maa jox Maxtaar, ndax sëyu jigéen dina dem ba doom loru ci li ñaan liggéeyu ndey añub doom?
Am na.
Ah.
Ah mais Ndiaga, lu tax ñu la ko togg sa jëkkër yekk say doom? Am na jigéen ñu ñàkk teggin. Am na jigéen ñu ñàkk teggin seen diggante ak seen borom.
Dugal foofu.
Suñ ko tontoo mu wër wanaak. Mais dafa amul njariñ parce que sama yaay daan na wax ne jigéen duy sëy da lay njàmbaar aku fit, waaye fit ba na ko xel mu rafet lal.
Dëgg.
Ndax boo amee fit sa xel rafetul da lay sànq. Am na jigéen ñu am fit te Njaga sëy bokk na ci li joxe sutura ci njaboot mooy ormal sa borom kër.
Surtout.
Orma bi muy le respect. Muur ko tedd nga ji tatagal ji. Parce que xam nga suñu confusion bi ñu indi mooy man maa ngi togg, maa ngi yekk, maa ngi liggéey, bu weer dee ma def li fay mi naan may kii, mais sama jëkkër nangam nangam indi moroom. Moroom amul ci jëkkër ak jabar.
Déedéet, déedéet.
Égalité amu fa. Émancipation eggu fa, am njàng eggu fa, bari alal àggu fa, bari daraja àggu fa, réew juddu àggu ca. Parce que gis nga di gis juddu bu rëy ànd ak noonu leen lu mu jur mooy ma xos.
Wallaay dëgg la.
Kon am na lu xew.
Am na leneen lu xew.
Ñaari dara yu baax kay bu nu dajaloo war a jur lu baax.
Wallaay dëgg la.
Mais am na lu ci biir néeg ba lu kenn Am na ñàkk teggin, ñàkk orma, ñàkk suturaal goo xam ni benn jigéen mënu koo def jur lu atte.
Lu kenn xamul.
Déedéet.
Day saxaar rek waaye du tàkk. Yàgg nga ko dégg.
Kon Yaay yaa ngi tooñ seen doom yi.
Mais bàyyi bu la nee kii doomam ji day saxaar du tàkk, am na fu mu ko teg.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Kii du jur lu atte dara. Am na fu mu ko teg.
Waaw, mu ko teg.
Parce que am na lu sëy te ñàkkul ay moment de bonheur. Waaye am na lu dominé loo xamante ni moo mën ca sëy ba. Bari na lu jigéen nangu yaafu saxul. Ñàkk fayda taxul.
Déedéet, déedéet.
Sama yaay daan wax da ngay ragal ba jàll.
Waaw waaw.
Da ngay ragal ba jàll.
Gërë yëpp dee nañu.
Wala waaw wallaay.
Te Njaga, sama yaay nee na sëy du fo. Moo ma ko wax ne sëy dëgg la ndaa gi su loo ci def dajeeg moom.
Waaw. Dëgg la.
Waa ku ci def safaan looy dajeel?
Wallaay safaan.
Safaan.
Ku ci def lu baax na.
Baax.
Lu baax.
Jërëjëf Adja Ndak, suba damay bëgg ñu dikk ci drogue bi ci kër gi, reyin gi ci àdduna bi, surtout fii ci Sénégal.
Man gis Surtout.
Tey damaa bëgg ñu dugg rek ci kër gi ak yar gi rek.
Waaw kay.
Bu subaa nag Adja ñu dugg ci drogue bi ci biir kër yi, waaye reyin gi façon ak façon reyin gi.
Surtout.
Parce que semaine bii rek liñ ci am ci ay viol, am ci ay rey.
Trop c'est
Rey.
Sànq rek maa ngi koy wax ci suba teel nii, dee gi démb maa ngi koy wax kawteef. Boo dee xool man li ma recensé gum rek ci 1er janvier ba le 5 janvier bi démb ëpp na juróom-ñaar ñu faatu. Kon da ngay jàpp ni bis bu nekk kenn ku ñu rey ci li ma yëg.
Ñu rey waa ci li nga yëg waaw.
Te li ma doon recensé pare gu ma woon. Ñu woo ma téléphone.
Xoolal loolu.
Am na ñoo xam ne bàyyi naa leen. Tey ci suba sax laa gis ñeneen ñi. Ci mois de janvier bi laa la wax. Ndax Yàlla wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam mii suñu royukaay, ndax am na lum ñu joxe di waajur yi nii ngeen di yaree?
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Am na sax téere bu tudd Kayfa nurabbi awlaadana, naka la ñuy yaree suñu doom. Téere bi ci boppam bii commencement bi ba fin bi loolu rek lay jàngale. Mais ma rebondir tuuti rek ci li nga laajoon sama yaay.
Aca aca.
Ndax jigéen dina sëy ci biir kër ba lor doomam. Loolu yàggut, duma dem ci téere yi loo xam ne fee la bu ñu fekkee. Sëñ Asan Salaam, nitu Yàlla bu yéemu bu nekkoon Njaareem.
Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Yàlla Yàlla fayal ñu ko.
Waaw kay. Yokk leeram.
Dafa am ku jàng ba am ay diplôme am. Wër liggéey fu nekk mënu ko am. Mu ñëw ci Asan Salaam, dafa Yàlla da ko mayoon kashfu.
Amoon kas.
Mu ne ko yow de mën nga wër liggéey ba génn àdduna mais doo ko am de. Fekk sa yaay jëndul yére bu bees paase ko ba mu tàlli jox ko sa papa.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Dama laaj li may wax sa yaay. Mu dem laaj ko yaay, yaay ji ne man damaa xam ne muy wax ni lan la. Mu ñëw sa Asan Salaam ne ko bis sa yaay dafa mere sa papa. Xamul fan lay fajee mer gi. Ba mu fóotee yérem bi ba mu set mu koy paase mu lakk ko. Xam na day am.
Waaw.
Mu tey lakk ko.
Waaw.
Pour fajaale mer gi. Lakk googu moo tax Yàlla lakk sa buntu wërsëg yëpp.
Pop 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 pop, am na xam dañuy lakk ba pare nëbbu ko sax. Kooku moom dañuy lakk sa buntu wërsëg ba pare nëbb la àdduna yow. Dañ lay lakk sa yére nëbb ko. Oh.
Munu ko lakk boobu la lakkee sa wërsëg yow. Sa yaay, sa papa xolam tàngoon loon ndax yére bu mu bëggoon la, bu mu fonkoon la. Lenn rek Jeex na.
Yaakaar ga la tas, yaakaar ga. Yaakaaru yére ga la tas.
Mu tasaale yaakaaru wërsëgu doom ji.
Doom ja.
Mu ne ko lenn rek moo la mën a sauver. Waxal sa yaay mu dem ca marché ba jënd yére bu bees tàq, fóot ko ba mu set wecc, paase ko ba mu tàlli, sukkal sa papa, jéggulu ko. Bu koy def ngay am liggéey.
Moo tax ji nga jigéen ñi nañu am lu ñuy for, jëndee ko souvenement, jëndee ko tiset, bett seen jëkkër, baaloo ko àq.
Waaw.
Kenn ku nekk na nga toll sa doole nga jënd loolu.
Allahu akbar.
Bett sa jëkkër, baaloo ko àq.
Xam nga man sax dañ naan damaa feew daal.
Waaw.
Parce que bari na ay jigéen intellectuels yu may contre.
Waaw.
Parce que fi may gisee ménage ak fan ko gisee bokkul.
Bokkul.
Waaye sama yaay daan na wax loo bëgg, loo gën, loo bëgg a bari la de ko jox sa bopp.
Da ko joxe.
Waaw.
Dëgg la wala ay dëgg la.
Lu ma ta bàyyi xel la. Yëg nga ne xale ba mu ko defee ca ëllëg sa lañ ko woo fa mu dugaloon kayit yi, xoolal appel yi commencé bari na.
Maa la wax loolu.
Muy tànn.
Commencé.
Waaw.
Muy tànn bu ko neex.
La ko wax.
Kon pour dëggal la liggéeyu ndey.
Añu doom.
Bàyyi day moroom.
Jeex na.
Bàyyi dafa garaaw.
Bàyyi dafa garaaw.
Boo amee papa mu ne ci kër mat bàyyi.
Ah.
Di diriger, yor sa ñoom yaay, yor njabootam, di yare, def ci yow teggin, def ci yow personnalité, jàngal lu honneur, bu taxawee ñëpp respecté ko. Nga xam ni bàyyi beneen affaire la.
Kooku ku ko tooñ.
Waa ki ëmb juróom, mais Yàlla amul yu muy def di làmbatu.
Déedéet.
Parce que ki fa jigéen def ci trésor nga ëmb ak ni ëmb méttee, am na ñuy jafte 9 mois, benn bis bëgg laa rey, nga am doom ñu ni mucc na, te amoo sañ-sañu joxe tur, amoo joxe sañ-sañ joxe sant.
Allahu.
Mais war ngaa xam ne ki ñu jox boobu autorité du n'importe.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na.
Ah.
Yal na Yàlla yokk leer, mais soxna Asu moonu teel a woon ne Sëriñ Babacar Sy mii bokkul ak ñi ñu nuyu ci mbedd mi.
Oh.
Ndax ne suñ masaan a nekk di def yëfi xale ba ñu dégg ko ñëpp ñëw di nuyoo, ne day téye suñu loxo maag sëñ Mansour.
Ndeysaan.
Dugal ñu ci salle bain bi, def saabu ni raxasu leen, xëbal leen. Nee na bu ñu raxasoo ba pare mu jox ñu serviette bu set, nee na jël parfum Chic de Guerlain, nee na pompe suñu ay loxo ni maasale leen, ñu maasale, mu ni dem leen nuyoo. Mu ni kooku moonu woon la ni kii nuyoo tax nga raxasu pompe laal li ko leen bokkul ak ki ci mbedd mi.
Waaw. Déedéet.
Mais valeur doom bu mu doon mbaa jëkkër di ko am ndeyam.
Oh.
Macha
Lu doom mel ci bàyyam ndeyama, maa la ko wax.
Dëgg la.
Waaw, lu doom mel ci baayam ndeyam la. Waaw.